Sa commentaire si woyu Thiat bi tamit juraat na polémique tamit ci sur la toile, tout le monde en parle. Thiat génne woon na beneen single clashat doxalinu politicien, rawatina ñi nekk actuellement au pouvoir.
Bon, non, mais Thiat est très constant dans sa démarche et que Thiat aussi tamit a été presque de 2021 en 2024 dans le projet, comme Karim Xrum Xax, comme Cheikh Oumar Diagne. Ils ont battu campagne, ils ont accompagné le projet, am ci confiance, may leen temps, pause 2 ans. Et que Thiat aussi a tout fait, est très équilibré. Bu dara xewee day consulter ñëpp. Gis nga ko récemment ni seen dernière activité bi, ils ont consulté, posé les débats, déglu. Ba mu njëkkee génnee li mu wax, est-ce que kenn mën na ci teggi tànk? Son bi mu njëkkoon wax, est-ce que ba pare fi mu nangul jël benn poste de responsabilité? Xam nga Alioune Sall sax, Alioune Sané ngi def nii mi figg nii raison, parce que kenn xamul fu mu féete. Mais Thiat dafa taxaw, jëlul responsabilité, téye Y'en a marre. Tey bu génnee son, amul loo koy critiquer, parce que Thiat kenn mësu ko dégg ci coowu passeport, kenn mësu ko jàpp. Thiat kenn mësu ko gis muy xalamal benn nit, kenn mësu ko dégg muy wayal benn nit.
Koy gaaral foofu.
Non, gaaralu ma, damay wax ci Thiat. Man maag Thiat am na yu bari yu ñu d'accordul, mais nit aussi tamit bu nekkee ci yenn homosexualité bi, dama doon wax naan Y'en a marre ñeme daf ko posé ci wayam bi ne ñu ngi doon xaar criminalisation, nga indi durcissement. Te pourtant dama leen doon wax ni pourquoi ce sujet. Donc Thiat wanaat na ma ni da ngaa juum.
Wax na tamit ci abrogation loi d'amnistie bi.
Non, xam nga dégg la, wan na ma ni da nga juum, parce que man damay nangu en général bu ma amee lii may wax nii ci Thiat, mën naa ko mën a seedeel, parce que dañ defoon ni kër gi daanu na, Thiat sauvé kër gi. Xam nga caat yi ñooy sauvé kër yi.
Dëgg la de.
Caat yi ñooy yor kër yi, ñooy sauvé kër yi.
Dëgg la.
Caat yi ñooy sauvé honneur kër yi.
Waaw.
C'est que gis nga tey kër gi daanu na.
Caat yaa ngi nii.
Daanu na, Thiat ne ko téye.
Dëgg la de.
Dégg ma, caat yi ñooy relever.
Dëgg la.
Gis nga kër gi bu jaaxlee dëgg, li tax caat mujjee yàlla, looloo tax mu mujjeel caat.
Waaw.
Parce que dafa xam ne ni caat mooy xam lépp ba pare di demee xelam.
Caat yi, manifestez-vous.
Ah non, mais caat léegi nag mu déggalu ma boo moo tax caat boo gis ci kër dañ ñëpp koy dégg.
Maa la ko wax.
Waaw, léegi nag caat mii tey tuddee boppam caat.
Tuuti mee ngi nii, caatu yaayam.
Ah, déggal loolu, ah tuuti mooy caatu yaayam.
Waaw.
Moo tax déggal, moo tax mu mel ni mel ni.
Te yaayam dañ ko seexal.
Déggal loolu.
Yaayam yaay waa Nimzati ñoo ko seexal.
Ah, Cheikh na Cheikh.
Maa la ko wax.
Ah non, Cheikh Saad ñooy shérif yi de, kuñ seexal cheikh nga.
Maa la ko wax.
Ah tuuti, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Xaw ma Xaw ma li woon ci loolu, en tout cas yar na baatam, yaru na.
Tuuti mee ngi la grande réalisatrice. Waaw, day doxee nànk, wax nànk.
Doxee na ni muy doxee ni mu doxee noonu La waxee.
Xool ñi ko mag mu jox leen.
Ni mu doxee noonu la waxee.
Dëgg la.
Te du faat waxtu. Man li ma gën a neex ci loolu moom bokk na ci. Moom bu solee mu sol tenue bi, julli.
Déedéet.
Loolu ñu ngi ko koy seedeel te yàgg na fi. Fidélité nag dafa am solo. Yàlla ko kër gi gën a téye.
Waaw.
Waaw, yóbbuwaat ko mu dem jàngi sax Chine wala feneen. Maa ngi koy ñaanal loolu.
Pourquoi pas. Pourquoi pas.
Benn instant.
Alors,
Mais Thiat, on le félicite. Et que lii la culture urbaine dafa war a feeñ ci rap. Waaw, Thiat mii tey di rappeur bokkoon ci projet bi. Jege woon leen, maanaam accompagner leen ci combat résistance yi, tey def constat yi, dem ci culture am, ci rabam, dem ñaxtul askan wi. Waaye léegi homme politique yi taxaw naan la pour l'intérêt supérieur de la nation, lii mooy l'intérêt supérieur de la nation. L'intérêt supérieur de la nation mooy lii Thiat def nii. Donc pour man, on le félicite et que Y'en a marre tolloon na foo xam ne nii sénégalais yi demoon nañ ba découragé, mais bi mu tegoo ci loxo caatu kër gi, kër gi defaruwaat na ci. Thiat aussi tamit defaruwaat di wax nag yeneen rappeurs, parce que culture urbaine, Thiat mënoon na ne fond yaa nga ca MC xaw ma fële, FNC fële, mais fii nit dof yor, mais xoolul loolu. Donc na rappeur yëpp def ni Thiat, ku bëgg Sénégal noonu ngay def. Mooy c'est-à-dire boo gisee ay constat, du ay subvention, ay couvrir ay way, ay dem def ay loolu, sa réew da la koy gënal.
Yaa ngi gis Bachir Fofana.
Bachir Fofana tey dégg naa Ibou Fall yoole ko ci Non, Ibou Fall nee na Bachir moo war a jëndal ñëpp xar.
Bëgg ñu dem seeti ji ko. Bachir fu mu ne nii.
Mu ne Ibou Fall, Ibou Fall sama grand Ibou Fall, Bachir sama grand Ibou Fall nee na tey Bachir Fofana, mais ñu koy féliciter ndax ku songu état, mais fi ñu ko tooñ 2 ans. 2 ans nii Bachir yor njaboot, yor famille.
Mu ngi nii de, licenciement
Yor lépp, mais gis nga Bachir nag dafa mës a wóolu.
À verser plus de 64 millions francs CFA.
Non, Bachir dafa mës a Gis nga Bachir dafa mës a wóolu ni dañ ko tooñ, dafa am dëgg ba pare liberté am te liggéeyaatal na ci réew mi.
À Bachir Fofana. Buñ ko jàppul nag, 64 millions da ciy takk ñaareel de wala.
Non, ñaar am na ñaari jabar, fii lay tëjee bunt bi nag.
Ñetteel la ci nar a takk.
Non, du takk ñetteel parce que ñaari soxnaam yi macha Allah du fii moom.
Te nga bañ a garanti la loolu Bachir.
Non, fi mu ne nii Bachir déggoo la lii du da parce que Bachir dépensé na lu ëpp lii. Ba Penda Penda, est-ce que xam nga est-ce que Penda.
Mais attan na jël takkee ko ñetteel bi.
Penda, Bachir munul denc million bu fanaan ci moom. Il fait partie des plus généreux au Sénégal.
Na jabaru Bachir di xoole benn bët.
Déedéet, fi mu ne bu damay bañ, gis nga li may bañ mooy lii nii ñu dégg 64 millions état fayeegu ko ñu parce que ñaata at mu ngi am problème, amul oto yu mu dawal, amul kër yu amul fu mu dëkk, ñu xañ ko ko, munul sëgg kenn. Donc fii ñëpp daw nii dem te noonu lañ ko doon songee aussi di ko solliciter.
Man dama bëgg ñu seeti Bachir.
Non, te dama jàpp ni moom lu mu song daan ko nag. Ndax Bachir taalibe la.
Na ma ko fay.
Fu pépp fu mu nekk wane na fa taalibe ma.
Na ma fay li ma amee.
Non, mais dégg ko Penda, yow Ibou Fall ci suba bi muy wax, su ma yëgoon ne ko bul wax. Yow contexte bi tim Pikine, gars yi rang ba maire yi seen tànk di damm pour 50 000. Ibou Fall xëy suba émission bi nga xam c'est plus suivi ci au Sénégal. Yow tey man dama defoon ni sax lii doo ci wax.
Ba ñu wax.
Nga ñëwaat tey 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 tey, non, demal naa ba ma ne Séné xoola.
Teg naa samay bët ki 64 millions Bachir yi laa la wax.
Bachir, c'est lii moom dégg man dinaa ko ci wàcceel kaamil, jàngal ko ci ay, parce que lii tamit génneel ko ci ay saraxulaax, parce que lii tey nii du continuer nii. Nii xam nga tey état du Sénégal tey kees yu vide yi ñu dem sous-sol, tey tooñ gi ñu tooñ Bachir, koo xam ne appel candidature lañ ko jëlee woon. Et à l'occasion de Bachir aussi tamit pour les autres licenciés yi ñu téye, yi ñu bloqué, yi ñu dàq, plus de ñaata personnes, ñaata am na ci ñoo xam dañu feebar, ñii am ci ay problème, ñii mënatuñ dem hôpital. Xoolal lii tey rek, Bachir mii liñ ko xañ 2 ans yi mu dund dund bu metti.
Tuuti nañ seeti Bachir.
Yor ay njaboot, yor ay famille, yor lépp, nangam nangam. Te terewu ko woon nag, ku ko gis nag naw ko. Parce que terewul woon mu saali, taxul woon mu saali, taxul woon aussi tamit mu taxaw ne damay haine ak damay aigri, damay vengeance ak ñoom, damay revanche ak ñoom. Mais tey dafa topp yoon li Badara wax, y a pas d'alternative à la justice. Tey justice jox ko dëgg. Léegi DG bi ko dàq, dañ ko war a dàq. Ki ko dàq dañ ko war a dàq, ko war a wàccee, parce que entreprise bu ndaw bu toll noonu mu koy ñu yóbbu ko muy fayee son ñii, dañu war a dàq ki ko dàq.
Ki ko dàq de lekk na coow Bachir rek.
Parce que ki non, parce que dans les normes en matière de gestion, ki ko dàq bu fekkee xool na dossier, ay conseil juridique am xool li ba ñu yegg si fii, ba ñu pousser Sénégal mu dem ba perte, dañu war a wàccee DG boobu. Loolu aussi tamit il faut que ñu dem ba jusqu'au bout. Mooy les rapports là, comme ñi Mansour Faye rapport bi mu setee, rapportu ñi yoroon affaire Farba fii, ku set dañu war a dem xooli ji ñi def rapport yi, parce que foog ñuy remonter ba foofu. Parce que aussi tamit du yoon benn nit rek toog def rapport épinglé nit, mu ñu dem tribunal mu set, mu am non lieu. Dañu war a toppaat ba ci remonter ba ci kaw ba xool kooku bu ñu ko joxati benn dossier. Tey DG bii nii tey bi muy dem del dossier, xanaa xoolul dossier bi. Dañu leen jox ay boîte pour ñuy def vengeance, dañu leen jox boîte pour ñuy def ay revanche. Am na tamit si c'est ASEPEX lu mel noonu dal na suñu benn jigéen. Ñu ñëw secrétaire général bi Oumou Ndiaye remonté ko, indi ko, teg ko ay kii, wàccee ko, te loolu moo mën liggéey boobu. Et c'est pas normal.
C'est pas normal du tout. Abu, waxtu bi jeex na.
Waaw, non, so non, dafa ma dugal message waa Cilmaxa bi. Parce que Alioune Niang Non, Alioune Niang daf ma wax lu am solo.
Waaw, mais waa Cilmaxa tali bi.
Waaw, Alioune Niang Dieng, Alioune Dieng, parce que ñu ngi ko tuddee sëñ Alioune Niang bu sëñ Bachir, taawu sëtu Seydi Hadji Malick yi. Dafa wax ne ma: "Penda, waxal ma ko ni mu waxal ñu. Cilmaxa ak Mbakol beeg ci ngaay bi, tali boobu dañ fa ñëw jël ay suuf, te tali ba sànce ba daa yàgg. Wàccee fa benn machine, xaw ma lan, annoncé fépp nag ni tali bi mu ngi dem."
Dégg nga de.
Mu ne yow ni nga bëggee waalo ak Dagana.
Waaw, Dagana.
Ndax yoon boobu tamit dafa xam ne ni da nga bëgg Serigne Touba. Mu ne la yoon boobu tamit nit ñi bu ñuy dem Touba dañ fay aw.
Nañu defar yoon bi.
Mu ne ma nag neel Penda, xam nañ ni waalo moom moo la porté. Waaye nag bu mu fàtte Kajoor, Kajoor yi. Te ba pam ngañ baakol boobu nag, Cilmaxa ak baakol boobu nag fa la bokk. Tali boobu nag ñu ngi ko lal ba te tali boobu li mu relier moo bari. Nee naa la kuy dem Fass Touré, te ku xam Fass Touré xam ni dëkku alxuraan la, dëkku diine la. Kuy dem Taïba Niang, Taïba Niang ku ko xam xam ni dëkku Maam Bachir Niang la, surtout Seydi Hadji Malick la.
Ñu ngi ciy interpellé direct. Waxuma sax Ministre yi ñu ko dégg, diñ ciy interpellé direct.
Déthié Fall.
Man tëb naa ñoom Déthié, man président Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa ci interpellé.
Waaw, mais parce Xam nga visite religieuse yi président war a def yëpp, président war na dem Fass Touré, président war na dem Daaru Muxti, war na dem Taïba Niang, parce que Taïba Niang mooy deuxième dëkk njar après Njarnde bu Seydi Hadji Malick, ay njabootam tëdd fa. Donc Alioune Niang mii nii, Alioune Dieng mii, turandoom foofu la bokk. Donc mu ne ma nag: "Penda, message bi nag te dossier bi foofu ñu jël, parce que tali boobu tali religieux la, tali commercial la. Parce que tali la li mu ëmb dafa bari, te tali la boo xam ne dafa am côté spiritualité. Ñi fa dëkk te ñi fa dëkk ñëpp waa Kajoor, Kajoor yi dañu mën seen bopp, moom seen bopp."
Am na solo, message bi jàll na.
Donc ma koy nuyu bu baax moom Alioune. Sa message dugg na.
Alioune, ñu ngi lay nuyu. Voilà.
Nuyuwaaleel ma ñoom Cheikh si Canada, nuyul ma aussi Pape Faye, suñu grand place ba foofu yëpp Tivaouane, nuyul ma leen ñoom ñëpp, di nuyu Sénégalais yi ni nga wax, di ñaanal ñëpp ñu am xar.
Yàlla taxawu Sénégalais yëpp.
Jërëjëf Haj.
Suturaal Sénégalais yëpp.
Jërëjëf.
Et sàmm Sénégalais yëpp, sàmm borom kër gi, sàmm aussi tamit waa kër gi. Yàlla sàmm leen, nuyu kilifa diine yëpp. Di nuyu ñëpp nag di.
Jërëjëf Hadj Abou.